Jërë ngeen jëf. Diggante 2021 ba 2024, manifesté politique yi amoon ci réew mi, Réew mi Quotidien mi ngi ñuy xibaar ci xëtamu njëkk ne am nañu léegi takk bu wér ci ña ca loro. Kuréel guñ naan Cartographie Sénégal ñu def ab xayma di xam ne ne 60 doomi aadama ak juróom ñoo ca ñàkk seen bakkan ci yooyu la manifestation. 49 Ndakaaru la ñu faatoo, 19 ya ca des ñoo nga ñàkkee seen bakkan ci Ziguinchor. Ci 65 morts yi ñu wàññi, 51 yëpp balu fetal la ñu leen rey. Ki gën a nekk xale ci ñu faatu ci manifestation yi, nee nañu 14 at la amoon, ke ca mag amoon 53 at, maanaam 53 ans. Ñi faatu ba tey, genn wàll gi ay ouvrier lañu wala ay mécanicien. Ràññee nañu ci ay élèves ak i étudiants. Enquête dina kay nañu collectif citoyen bi di Cartographie Sénégal nee nañu ci diggante weeru juin 2023 jàpp août 2023 ci la yëf yi gënoon a tàngee, ci la yëf yi gënoon a tare, ci la yëf yi gënoon a méttee, ndax ci diggante boobee rek wàññi nañu ci réew mi 40 doomi aadama ak ñaar yu ñàkk seen bakkan ci manifestation yi. Bu weesoo 51 nit yu ñuy fital ñu faatu, am na ci ñaar ñoo xam ne dañ leen a mitital, maanaam torture leen ba ñu faatu, am ci yeneen 11 yoo xam ne ci yeneen anam la ñu faatu. Enquête dina kay dolli ñu ne ci jamono ji état bi di waxee 79 morts jàpp 81 morts, Cartographie Sénégal ñoom 65 morts la ñu gis. Source nañu mu des léegi nag ñu xam ban moo ciy xayma bu baax bi, ne waa ANSD bi ñu gëstoo ba pare, 79 morts la ñu gis. Waa Cartographie Sénégal ne leen matu ko, 65 morts la, maanaam 60 doomi aadama ak juróom ñoo ca faatu. Juróom-ñeenti xale yi faatu woon ci lakk gi amoon Médina fii ci Ndakaar, Walf Quotidien moom la xëy xëy di ko fàttali ko ba dañu wax ne tiisooy ba mu amee ak léegi def na 12 at ci tey. Sëriñu daara ba ca ñàkkoon ay ndong ak yaay xale bu jigéen bi ci faatu woon ñoo ngi koy fàttaliku ci biir journal bi. Babacar Niang mi délégué de quartier bi mbiri xew woon, mi nga xam ne ci Walf Quotidien ne li indi woon jéyee ji ba léegi jógewul ca quartier ba, ba léegi danger baa nga fa. Feneen fu danger am, Tribune nee nañu mooy ci waxi Ndar yi, ne fuite de gaz bu ñu ne dafa am ci plateforme yu GTA yi def na 2 semaine boobaak léegi moo ko waral. Le Quotidien ne ko moom koy jaaxle gi foo ko natt wees na ko, moo waral ba état bu Mauritanie, ONC ak acteur de la mer yi ñoo ngi ci alerte gu mat sëkk. Ñeneen ñuy alerte ndaxuk jaaxle, Direct News nee nañu mooy mbokki Farba Ngom yi. Li tax nee nañu mooy Farba wérul, bu yàggu rek la fi defoon AVC. Ay awakaam joxe nañu këyit wu wane ne Farba wér géeramam dese naa dëgër, waaye terewul ba léegi ma nga ñu tëye ca kaso ba. Procureur bu pôle judiciaire financier, ku bëgg a xam mooy kan, xooli ko ci xët mu njëkk L'Observateur. Abdoulaye Sylla la tudd. Ay jaar-jaaram moom procureur financier bi ba ci ni mu doxale woon ci mbirum Boffa Bayotte, L'Observateur mi ngi ci wax lu bari. Bari na ay travailleurs yu nekk ci AIBD yuy ŋàññi doxalinu directeur général ba Cheikh Bamba Dièye. Lii Quotidien moo ñu ko xamal ba di ñu wax ne ñoom travailleurs yi nee nañu Cheikh Bamba Dièye ni mu yore AIBD waroon na lool ak jub jubal ak jubbanti gi gaañi di woote. Cheikh Bamba Dièye recruté na ci aéroport international Blaise Diagne lu ëpp 120 travailleurs, def fa 60 nomination ak lu teg. Ñi mu jël indi leen ci aéroport international Blaise Diagne ñu fay liggéey, lii Quotidien nee nañu travailleurs yi nee nañ ñu ca bari ci parti bii di FSD/BJ ca la ñu bokk. Waxi viol jolleeti na ci réew mi. L'Observateur nañu démb lañ ko doon àtte ca chambre criminelle bu tribunalum Dakar. Benn xale bu ñu naan Cheikh Fall, am 24 at, maanaam 24 ans, moom la jabari bàyyam juñ ñaan Juma Juuf tuumal na da ko violé. Lise ko nañu moo tax it démb ci tribunal ba lu ne dégg nañu ko ca procès ba. Mujj gi procureur bi dafa toogoon di leen seetaan. Source waa xëy di ñu jottali li Cheikh Fall wax ca kanamu baar ba ngir défendre boppam. Nee na bu dee viol am na, tantam moo ko violé, ndax tantam ji di Juma Juuf moo sangu ba génn, yónni xale yi boutique bi, ñëw fekk ko fi mu tëdd, mu dindi ab sërëm def yaramu neen tim ko. Nee na ci la tekki sama pantalon, ne ma xaaral ma wan la ni ñu koy defe. Cheikh Fall ni juge bi: man jànq la, lu ma xam sama tantam moo ma ko xamal.